Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Arusin maanaam nemmali soxlatul, amatul solo ginnaaw bi ceet gi passé. Dafa mel ni ceet gi passé na, kon soxlawul ñu nekk fii di nemmali. Waaye nag dañu ne il faut ma wax, waaye man doyloo naa waxu soppe ak xarit bi ak àndoo ci Yàlla, mooy Oustaz Modou Fall. La ma ko waxoon ca Casa moo fi feeñ, ndax man ak Cheikh Omar ak moom toog nañ ci hôtel Hayat ñuy waxtaan. Ma ne ko yow Yàlla dimbale na la, am nga xam-xam waaye am nga fasaaxa. Fasaaxa mooy nga wax nit ñi mën a dégg li ngay wax, njëriñoo ko. Léeg-léeg nit am xam-xam wax fekke nit ñi duñ comprendre sax lan lay wax. Léeg-léeg tamit nit am fasaaxa mën a wax lool neex làmmiñ te fekke xam-xam fanaanul ci bopp bi. Ma ne ko woon wa isal fasahatu bil maarifi zuwijat kanat ka badrin zuwijat bil anjumi. Su nekkee ne fasaaxa boole nañ ko xam-xam, day mel ni da ngaa jël weer wi seele ko biddiw yi. Yaakaar naa lëndëm du nekk foofu, mbir mi day gën a leer rek. Moo tax li mu wax fii nii yépp moom Oustaz Modou Fall leer na ci kanamu nit ñi. Xam nañ lu bari loo xam ne xamuñu ko woon ci Serigne Babacar. Yàlla na ko Yàlla fay. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew, macha Allah. Cheikh Oumar Kane mi biñ dajeeg moom fële ca Casa, maag Oustaz Modou Fall teral nañu fa teranga yu rëy, macha Allah. Moom su la gisee ci biir tukki du bëgg sax nga génnee dërëm pour di fere ci wàllu lekk ak yu mel noonu, day bëgg féetee la fu ne. Am nañ nit ñoo xam ne Yàlla def leen a sàkk ñu nekk ñuy njëriñ jaamu Yàlla yi, toujours moom ci la bokk. Ma ko ne Abu Tayyib al Mutanabbi daan na wax: lawlal mashaqatu saada annaasu kulluhumu, al juudu yufqiru wal iqdaamu qattaalu. Su nekkuloon ñeme yu métti yi kon ñëpp nekk sang. Waaye soo gisee nit ñu koy tuddee sang, dafa man lu kenn manul, ñeme lu kenn ñemewul, surtout ma ñeme dugal sa loxo sa poos di génnee di dimbale jaamu Yàlla yi. Mu ne lawlal mashaqatu, su nekkul woon ñeme lu métti, saada naasu kulluhum, ñëpp ay sang la ñuy doon. Ndax aljuudu yufqiru, jël di joxe day indi ñàkk, waaye soo ko ñemee rek nekk nga sang. Wal iqdaamu qattaalu, njàmbaar day faral di reyaate, ndax nga gis ay nit yore seen feteel wala seen jaasi, nga engagé leen dugg seen biir, sa bakkan mën na faa des. Waaye soo defee yu màgg yooyu, yu kawe yooyu, ñu daal di la tuddee sang. Sang mooy ku bëri li ngay sangee nit ñi yërmande, sangee leen tabe, sangee leen jikko yu rafet. Moom noonu la ko Yàlla sàkkee. Seydi Opa Diallo mi nga xam ne ndaw la, moo ngi ànd ak ay ndaw yii nii yu rëy yu mag yi ngeen di gis nii. Rendez-vous avec Cheikh ala mawidi min Cheikh Tijani. Ñi ko xalaat ay xale yu ndaw lañ, ñoo nekk nii, mooy Opa Diallo ak Oustaz Lamine bi tey. Te gis nga ñii, damay dem ba jàpp ne sax léeg-léeg ay malaaka lañ. Damay xalaat ban heure la ñuy war a noppaliku, ndax toujours da ngay dem ba guddi sax nga war a noppaliku, dégg mu dugg ci biir, yaa ngi di groupe bi di conseil, di indi yu am solo yoo xam ne ku nekk soxla na ko. Loolu moo tax nag ñu ne inna siyaadata fi snatayni fala takun yabna almashaayixi fihima bi zahidi, xamlu lmashaqati wa ihtimalu azal wara laysa almushammiri lil ula kal qaidi, qul lilladi yabgi l ula bi siwahuma hayhata tadribu fi hadidin baridi. Inna siyaadata, mu ne cangeel pour nga nekk sang, fisnatayni moo ngi ci ñaari mbir. Fala takun yabna almashaayixi fihima bi zahidi, yow doomu sang ñi, doomu ñi ñu baax ñi, bul fexe ba woon ginnaaw ñaari jikko yi, ndax yii nii su nekkee ci yow rek sang nga donte xale nga, su nekkee ci yow mag nga donte xale nga, su nekkee ci yow sang nga. Mu ne hamdul mashaqati, nangu di yenu yu métti yi, yenu coono yi. Su coono ñëwee rek nga ne xaaral ma dékku ko, ki nekk sama ginnaaw noppalikul. Waxtimaalu azal wara mooy yenu jafe-jafe mbindeef mi. Nga gis nit di tawat soxla, nga ne ko na tegu ci man, waaye yow na nga noppaliku. Laysal mushammiru lil ula kal qaidi, mu ne ka wago pour jëm ci maqaama yu kawe ya, kooku bokkul ak ka nga xam ne dafa xëcc ngeganaay bi pour noppaliku, pour nelew. Moo tax nag soo gisee mag dem ba màgget di naan ci ndox yu nëx, di dox ci mbedday di tarxiisu, ne ko yaa waaridan suura ayshin kulluhu kadirun anfaqta safwaka fi ayamika al uwali. Yaa waaridan suura ayshin, yow mi dem di jël ndesitug ndox, di ñaan ndesitug ndox, kulluhu kadirun, te ndox mi yëpp daa nëx, te yaa ngi nekk mag am be jaaw, anfaqta safwaka fi ayamika al uwali, sa ndox mu teey ma Danga kaa joxe ba nga nekkee ndaw, maanaam dangaa fooyee sa ndaw, moo tax nga dem ba nekk mag di torox. Waaye ñii nii ay ndaw lañ, li fiñ nekk di yëngatu ak liñ nekk di yëngatu. Opa mi at yi ni mu tuutee nii, tey su la waxoon ñaata doomu aadama ñoo ziyaare Cheikhu Tidiane yi ngir moom, danga koy wax xale bi xale nga, waaye Yàlla may na la lu rëy. Te du moom kese, moo ngi ànd ak ñoom Oustaz Wele, ñoom Hadi, ñoom Baye Niass, ñoom Sophie Jaxate, ñoom Oustaz bi tey. Àdduna daal Yàlla leeral na lépp, ndax soo demee ci àjjana bésu pencum Yàlla, bunt booy dugg rek bind nañ fa bayt ba ne laa raaxatun qattu illa qablaha taabun itab tajid raxatan tunjika min taabi. Mu ne noflaay du musa am lu dul coono jiitu ko. Soo bëggee noppaliku, njëkkal sonn ba pare pour nga mën a noppaliku ëllëg. Waaye ku xëy rek ne damay noppaliku, soo moytul sa dund yëpp coono lay doon. Moo tax lii ñuy dal nii fii fi mu nekk nii, fañ jógee, bañ jógee Dakar ak fiñ toll nii, mën naa wax ne amuñ benn noflaay guñ noppaliku. Te dara waralu ko lu dul bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, dara waralu ko lu dul bëgg Cheikh Serigne Cheikh Babacar Sy. Te gis ngeen am na ñu bëri ñu ñëw fii, dara indiwu leen lu dul conférence bi dañ ko tuddee Serigne Babacar, te dañoo bëgg Serigne Babacar, dañoo sopp Serigne Babacar. Te Oustaz Opa, wax nga lu rëy loo xam ne man dama ci kontaan, daanaka musuma kontaan comme ni ma kontaanee li nga wax ne bii di ñëw dañ koy tuddee Maam Abdoul Aziz. Kooku wala Yàlla gu leer goo xam ne wilaayam kenn wérantewu ko. Képp ku koy wérante, laajteel jour ba mu génnee àdduna, xoolal asamaan. Asamaan moo lay njëkk a won ne kii génn nitu Yàlla la, ndax man maa koy njëkk a jooy balaa kenn. Maam Abdoul Aziz, man ci sama xol bi am na benn fenêtre boo xam ne dara mënu koo sëkk lu dul bëgg Maam Abdoul Aziz. Bañ nekkee Ndar sax di jàng, jamono yooyu mus na fa ñëw ziyaare ñu. Su mbëggeelam dugg ci sama xol, ma dem ba ma yëg ne Maam Abdoul Aziz mi ni ma ko bëggee, su boppam méttee sama bopp day métti. Waaw, su xiifee damay xiif, su maree damay mar. Allahu yashhadu zalik. Te man mii wax ni man taalibe Cheikh Ibrahim Niass la, waaye dencal naa ko mbëggeel goo xam ne dencal ma ko benn doomu aadama, ndax dama kaa xam, xam gi kenn du ko xam, ndax nitu Yàlla yi kenn du leen xam nañ leen war a xamee. Waaye Yàlla may na ma ci moom jagleel ma yër ko, xam ban maqaama lay dund, xam ban wilaaya lay dund, xam xol bu sell gi mu yor ak mbaax gi mu bëgg ak suufeelu ak wàcce gi mu wàccee boppam ak bëggal adduna bi yëpp jàmm. Maam Abdoul Aziz moom, su ñaar amoon ñaar Maam Abdoul Aziz ci Sénégal, ma ne la kenn du dugg safara ci Sénégal ndax mbaaxam, wallahi. Kon Opa, loolu nga def noonu, maa ngi lay ñaan bu ci dellu ginnaaw, continuer ko. Te incha Allahu, même soo ma invité wul boobu it, man damay ñëw man sama bopp teew, ndax Maam Abdoul Aziz ku am solo la ci man. Te man sëñ Babacar Sy mii, li tax ma gën koo bëgg, moo tax li tax ma gën koo gëm, Maam Abdoul Aziz Sy la. Ndax man dama gis Maam Abdoul Aziz Sy, wilaaya gi fi mu toll, maqaama gi fi mu toll ak màggaay gi fi mu toll. Moom nee ne moom mooy géwélu juddu sëñ Babacar te ñoo bokk benn baay. Waaw, loolu la wax ci bayt yi, nee na moom mooy géwélu juddu sëñ Babacar, fu mu toll moo ngi koy woy. Man mi liir naa lu mat 20 xasida yoo xam ne ñoo ngi jëlee ko ci Serigne Abdoul Aziz jëm ci Cheikh Alhaji Abe kii Serigne Babacar Sy. 20 xasida. Serigne Abdoul Aziz woy na nee ne: fa zakkiril qawma cheikhi kullama maala min aljanubi qadibul baani aw saala damun salaamu muhibbin la yugayiruhu nayul jusumi wa tuulul ahdi in taala. Waaye yemul foofu ne wa qul lahu ana hassaanul madihi lahu ma dumtu hayyan wala anfakku laa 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 laa, ñetti laa sax la fee. Maanaam li mu bëgg a wax mu ne soo demee ca sang ba di Serigne Babacar Sy, nettali ko, fàttali ko ne man kullama maala min al janubi qadibul baani, mu ne gàncax googu tudd baan, pël yi di ko wax dibiri bi, saa bu yëngatoo ci àll gi, aw saala dem on wala ba ronkoñ jëlee ko ci bët daal di taa jëm suuf, yeggalil sama sang boobu ne salaama muhibbin, nuyoog soppe gu ko bëgg, mbëggeel goo xam ne laa yugayiruhu naayul jusumi, maanaam mbëggeel goo xam ne yaramam su soree sama yaram, suñ soree espace jaar suñ diggante, du tax mu musa soppeeku abadan. Mbëggeel googu du soppeeku wa tuulul ahdi, wala sax jamono gi su yàggee gisuma ko gisuma, jamono mënul dem ba soppi mbëggeel googu. Yeggalil soppee ba ak sang ba ne man dama kaa bëgg saa bu ronkoñ wàccee ci suuf, dama kaa bëgg saa bu garab yëngatoo fekk ngelaw a ko yëngal. Wax ko ne ana Hassaanul madihi lahu, man maay géwélu juddoom, comme ni Hassan nekkee woon géwélu juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xamal ne man maay Hassaanu Serigne Babacar Sy. Te kii wax li mu ne maa dumtu hayyan, fekk maa ngi dund, ndax lu mat 20 xasida Man gis naa ko yoo xam ne sëñ Babacar la ko woy, te xasida bu gën a rafet bii ngeen gën a bële la. Tiwaawoon ay borom xam-xam lañ, ñu xam woy lañ, ñu xam arut lañ, waaye alhamdulilah gisuma fa ku gën a rafet ñaar ñii woy, mooy Cheikh Tidiane Al Maktoum ak Maam Abdoul Aziz. Ku leen gën a rafet woy gisuma ko ci Sénégal, déedéet. Te pourtant Tiwaawoon ñëpp ay woykat lañ, macha Allah. Moom Maam Abdoul Aziz, Yàlla may ko tawfiq goo xam ne néew na lu ko may ci doomu Seydi El Hadji Malick Sy, ndax nee na moom moo nga jaxsaaw ci sëñ Adi Touré di jàng, ñu yónnee sëñ Babacar yónnee ci moom. Nee na ba mu ñëwee boobu Seydi El Hadji Malick Sy moo ngi ci ay fanam yu mujj, mu fekk fa Ceerno Seydou Nourou. Ceerno Seydou Nourou xëcc ko, moom ak Babacar Sy ñu xëcc ko indi ko ba ci Seydi El Hadji Malick Sy. Nee na moo ngi tëdd, moo ko netteel de ci diwaanam bi, li may wax moo ko bind ci diwaanam bi, moom Maam Abdoul Aziz. Ñu ne ko sa baay de dafa wopp feebar fan yi, dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ci jumba xam nga jàng suratu Yaasin ba mu jeex. Noonu lañ dindee yére bi ci yaramu Seydi El Hadji Malick Sy, mu jël loxoom moom Maam Abdou teg ci jumbaxu Seydi El Hadji Malick Sy, jàng Yaasin ba mu jeex. Te sëñ Babacar ne ko ni saa boo xëyee nag continué ko del def nii. Nee na saa bu xëyee day jël loxoom teg ci jumbaxu Seydi El Hadji Malick Sy. Tawfiq la gu ko Yàlla may, may ko kenn ci doomu Seydi El Hadji Malick Sy yi. Mu jàng Yaasin ba bés bi El Hadji Malick Sy génn àdduna, mu ne moo ngi koy def. Lii ishaara la bu lay wan ne Seydi El Hadji Abdoul Aziz Sy su nekkee ne moom mën naa sëgg jël dàll sëñ Babacar Sy teg ci boppam ne ko yow yaay sama sëriñ, yow yaay sama xutbu, yaay sama wasila ci Yàlla. Kon sëriñ Babacar am na lu muy firi, ne du nekkul nitu caaxaan. Dafa ñëw ziyaare sëriñ Babacar Sy benn bés, mu gis benn waa ju gàtt xel rek dugg rek commencé fëgg buntu sëriñ Babacar Sy, te loolu du teggin. Sëriñ Abdoul Aziz dafa jóg, moom maam Abdoul Aziz moo nga fa woon, ne dafa jóg ne in jiita cheikhaka la taqra lahu lbaaba bal intazir fathahu law dumta ahqaaba. Mu ne soo ñëwee ci sa sëriñ, surtout ku mel ni sëriñ Babacar, mu ne laa taqra lahu lbaaba, bul fëgg bunt bi, ndax bu leen fàtte sëriñ si ñoo doon yonent yi, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alxuraan daf ñu jàngaloon ne suñ muñee law nit ñi su jullit ñi suñ ñëwee fekk yonent bee ngi tëj, suñ muñoon hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum, suñ mënoon toog ba nga génn te fekk kenn fëggu la mooy gën ci ñoom. Te nag waliyu Yàlla yi ñoom ñoo wutu yonent yi. Bépp maqaama nag toujours bu Yàlla may yonent yi, soo gestoo da ngay fekk Yàlla may na ko wali lu dul nekk yonent. Loolu moom passé na. Sànq maa ngi dégg Serigne Modou Fall di wax ne kilifa jotaay gi man la, waaye kilifa jotaay gi mooy Serigne Babacar, ndax moo ngi fii ci jotaay gi. Xaw ma ndax yéen a ngi ko yëg wala yëgu leen ko, ndax loolu wiraasa muhammadiya la. Soo demee ci Ibnul Muhayyab ca sharxa ba da nga fa gis hadis yonent Yàlla Muhammad, yonent bi nee ne iza zukira ismi ahduru hunalik, man sama tur suñ ko tuddee rek maa nga fa, maa nga teew foofu. Loolu maqaama yonent la. Ba sax Cheikh Tidiane nee na suñuy def wasifa yonent bi day teew, moom tamit day teew. Soo déggee ñu ne moom tamit day teew, kon moo lay won ne Cheikh Tidiane yi doon na maqaama googu ci yonent bi. Waaye du Cheikh Tidiane rek, mbir mi dafa law ba xalifa yi nga xam ne xalifa Cheikh Tidiane lañ, fu ñu leen tuddee ci jotaay rek ñoo nga ca jotaay googu. Te sëñ Babacar ci xulafaa yi la bokk, kon suñ ko tuddee ci jotaay gi moo ngi fi. Kon su ñuy wax kilifa jotaay ji nañ jàpp ne Serigne Babacar la. Wala benn waaye daan na critiquer mu ne balaa maa dee Tijaan yi ne suñuy wasifa yonent bi day teew. Ñaata wasifa? 100,000 wasifa bu nekk yonent bi mën na faa teew. Kon ñaata yonente am? Xanaa 100,000 yonente am, yonent fii, yonent fii, yonent fële. Mu wérante ko benn tijaan ci gàttal rek, tijaan bi ne ko nañ d'accord képp ku njëkk a fël ci mbedd mi fii daal di ñu àtte. Arab yi daan nañ def loolu ba sax ba ñuy werante hajarul aswad, doj gu ñuul gi, kan moo koy njëkk a yëkkati teg ko palaasam, te giir yi ñeent lañu woon. Summa intahaw fa iza hum bil amini bada kan najmi islaha bal kal badri fi zulami. Dañoo d'accord ne ku njëkk a fëllee fii ñëw àtte ñu. Ahmed Iyane Sy ca Ndar nee na ñu gestu rek fa iza hum bil amini bada, ndekete yonent bee ngi teew. Kan najmi islaha moo ngi mel ni biddiw, bal kal badri fi zulami moo ngi mel ni sax maanaam weer. Bam ñëwee mu ne leen indi leen sér, ñu indi sér, ñu teg ci xeer bi, mu ne ñeenti giir ngeen, kenn ku nekk na jàpp ci benn koñ, ngeen delloo doj ba ca palaasam. Mooy tax tijaan bi ne ko nañ d'accord képp ku njëkk a fëll fii àtte ñu, ne Cheikhu Tijaan yi ak yonent bi dañuy teew ci seen wasifa. Ba waaja fëllee ndekete moom mandikat la, xëy na dara sax ñoru ko. Benn waay goo xam ne xamul dara ci diine Waaye naan sàngaraay métier ak agressé, moom agresseur la sax. Moo nga ba mu ñëwee, tijaan wi ne ko: "Sëñ bi, waaw, may ñu tuuti rek, léegi ñu pare, may ñu tuuti." Waaw, mu ne ko kii, tijaan bi ne ko: "Kii de, nga jéggal ñu, dañ doon waxtaan ma ak moom, ma ne ko Seexu Tijaan ak yonent bi, yonent bi day teew ci seru wasifa bi. Mu ne seru wasifa yi niñ bëree ci àdduna, manul yonent bi di teew ci bépp seru wasifa, loolu manul nekk. Léegi nag ñu d'accordoon ku njëkk a fël fii àtte ñu, léegi yow yaa fël." Waa ji ne ko: "Ah, loolu lu mën a nekk la, parce que man mii su ma agressé fii nit, keneen agressé fële nit, keneen agressé fële, dañuy wax seytaane la. Seytaane su amee pouvoir, maanaam fu waay agressé nit mu teew fa, bokk ca bàkkaar ba. Yonent bi war na am pouvoir ne fépp foo xam ne dañ fay defee wasifa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teew." Kon ndekete li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Babacar moo ngi teew si jotaay bi. Ndax la ma waxoon fële rek, wala Yàlla yi su seen yaram su fàddoo, firiwul ne seen lépp fàddu na. Waaye am na góor Yàlla yoo xam ne balaa seen maqaama di gën a màgg ci Yàlla sax, ñu nëbb seen yaram ci suuf rek, nga gis ruuxaaniya bi daal di jolli, di dund maqaama koo xam ne sëñ Babacar ba muy génn àdduna ak tey, soo xoolee maqaama bi du benn, dafa yokk. Ndax lan? Dundug ruuxaaniya ca Yàlla moo gën a màgg dundug jismaaniya. Ndax sooy dundug ci sa yaram, sa yaram bi daf lay tënk pour nga yëg ci yeneen maqaama yu bëri. Waaye nag su nekkee ne mujj nga di dund nuuraaniya kese ak ruuxaaniya ca Yàlla, sa maqaama kenn dootu ko attanati. Ndax sëñ Babacar daf daan génn di julleeg nit ñi, daf daan génn di wasifa ak nit ñi, gàmmo yi da daan jot mooy toog di gàmmo. Tey su fëlloon tey mu ne day gàmmo Tiwaawoon, Tiwaawoon day xar. Kon ndeket xam nga maqaama yi bokkuñ. Moo tax nag Cheikh Abdoul Aziz ci gàttal muy gàgganti waa ji ne ko: "Bida tanaalu rida rahmani xaaliqina, inna taadduba yakfi l mara bawaaba." Soo ñëwee ci sëriñ bu mel ni sëriñ Babacar, mu ne tekkal teey ba mu ubbi, bida tanaalu rida rahman, ci ngay jot ngërmandeg Yàlla xaaliqina, ndax teggin gi nga jox sëriñ bi, ndax teggin ci wali Yàlla. Mu ne inna taadduba, gis nga soo amee teggin ci wali Yàlla, yakfil mar'a bawwaaba, loolu rek doy na nit. Bawaaban mooy planto gi lay wax dugal ak génnal. Ndax man daxala ajilan xaraja xajilan. Arab yi ne man daxala, képp ku ne caraax, ajilan ngir yàkkamti, xaraja da nga génn, xajilan rus, parce que da nga fa fekk koo xam ne soo ñàkkee teggin daf lay jaarale yoon. Soo génnee doo bëgg a wax nit ñi sax lu xew ca biir, ndax fekkee yaa ñàkkoon teggin. Loolu la Serigne Abdoul Aziz di jàngale ci. Te Serigne Babacar Sy, tawfiq Yàlla la, xilaafa bi fa mu jóge ba ñëw ci moom, da ngay xam ne lii tànneefu Yàlla la. Ndax Seydi El Hadj Malick Sy, Fatimata Sy la taawloo, su nekkee ne jigéen la, kooku moo mag sax xalifa bi, taawam bi nga xam ne mooy Sidi Ahmed Sy. Sidi Ahmed Sy ñëw, waaye génn àdduna balaa Sidi El Hadj Malick Sy di génn àdduna. Xilaafa bi ñëw, dafa mel ni xilaafa baa ngi wër Serigne Babacar. Pour lan? Alhaji Malick Sy daa donn yonent Yàlla Muhammad, te yonent bi ku tudd Aboubacar na ko remplacé woon ci xilaafa gi. Dafa mel ni mbir mi Yàlla dafa bëgg mu méngoo, mu jaarale ko fam ko jaarale ba yegg ci moom. Ndax nag Seydi Alhaji Abdoul Aziz bind na ci diiwaanam, nee ne bi Seydi Alhaji Malick Sy di avant muy génn àdduna, mag ñi nee nañ ko: "Fi mu ne nii yow soo génnee àdduna, kuy sa xalifa?" Mu ne leen: "Kii nekk sama xalifa su ma génnee àdduna, Malick xamu ko, bàyyi leen ko Malick, Malick mooy Yàlla. Loolu Malick xamu ko. Su ma génnee àdduna da ngeen xam kan mooy war a nekk sama xalifa." Booba moom préparé woon na xalifaam, xam na kuy war a nekk xalifaam. Ndax 37 ans la sëñ Babacar amoon bi muy jot xilaafa gi. Ndax Seydi Aboubacar Sy ba 1885 la judd, moo ngi génn àdduna 1957. Bi muy jël xilaafa bi 37 ans la amoon. Dundam yëpp 72 ans la. Kon ku am 37 ans, 37 ans nekkul mag. Moo tax ñu bëri daan jéem a critiquer di wax kii nii du mën a yenu xilaafa gi, waaye moom Seydi Alhaji Seydi Aboubacar Sy won na nit ñi ne moom mooy xalifa bi ci balaa baayam di génn àdduna. Mu ne: "Laa garwa an yarisa alwalidu bi walidin fardan ida faqada alwalidu bi shariki." Moo ko woy ci woyam yi, nee ne la garwa, du kéemtaan, an yarisa alwalidu bi walidin, doom ñëw donn baayam, mu ne loolu du kéemtaan, fardan, fekkee nag moom doom ji kenn la, amul ñaareel, doom joo xam ne fardu la, amul ñaareel, amul kenn ku nuroog moom ci xam-xamu sharia, amul kenn ku nuroog moom ci xam-xamu xaqiqa, xam luy tariqa, mën a gindi nit ñi ci zahir ak ci baatin, nekk fardu, mooy kenn ku beddeeku ko amul ñaareel. Mu ne loolu kooku pour mu doon baayam, Loolu du kéemtaan. Kon li mu bëgg a wax ne man su ma demee te doon sama baay yegg naa ci maqaama fardaniya, loolu bu ci kenn yéemu. Ida faqada al walid bi shariki, mooy su nekkee nag doom ji dem na ba gisatul ku koy war a ñaareel. Maanaam moom fam taxawoon bi baayam di génn àdduna, gisul ku koy war a ñaareel ci xam-xam, gisul ku koy war a ñaareel ci wilaaya. Ba sax naar bi Muhammadul Muxtaar Daymaani daan na ko wax ne donn nga sa baay ci ñaari façon yi. Ñaari façon yi mooy ci xam-xam ak ci tuqaa. Warista abaka min ilmin wa taqwan. Warista abaka, donn nga sa baay. Muhammadul Muxtaar Daymaani naar bi moo ko woy sëñ Ababacar, mu ne ko donn nga sa baay min ilmin, ci xam-xam, wa taqwan, ak ci ragal Yàlla. Fa zu fardayni anta wa kullu aqwa. Kon yow su nekkoon dañuy doon Seydi Alhaji Malick Sy, yow ñaari farata nga doon ci Seydi Alhaji Malick Sy, du nekk ko benn farata. Soo jàngee xam-xamu miraas, am na kuy doon ci benn farata, am na kuy doon ci ñaari farata. Mu ne yow suñ doon doon Seydi Alhaji Malick Sy, yow ñaari farata nga doon ci Seydi Alhaji Malick Sy. Doon nga ci moom xam-xam, doon nga ci moom ragal Yàlla. Gis nga ragal Yàlla, loolu kenn du ko jàng ci téere. Ragal Yàlla kenn du ko jàng ci téere. Loolu jibiliya la, yadmijuha Allahu ala tabiati man shaa min ibadihi. Alhaji Malick Sy mën na nekk sa baay, Baay Ñas wala Alhaji Abdoulaye nekk sa baay, wala Cheikh Tidiane nekk sa baay, nga am xam-xam te doo am taqwa, doo am ragal Yàlla. Waaye yow Yàlla def la may nga am ilmu ba pare am taqwa. Te gis nga naar bi lam rabbee mbir mi nii, soo delloo ci alxuraan da ngay wax xam-xam mooy jàng. Aaya bi Yàlla njëkk a wàccee mooy iqra, jàngal. Kon ndekete xam-xam baa nga dellu ca iqra. Aaya bi Yàlla mujjee wàccee mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mooy Yàlla nee ne na ngeen ragal Yàlla, wattaqu, ragal leen, mooy aaya bi mujjee wàcc. Su nekkee ne aaya bi njëkk a wàcc mooy jàngal, kooku moo ngi wax na nga ut xam-xam, na nga sàkku xam-xam. Mais aaya bi mujjee wàcc nag moo ngi wax wattaqu, ragal leen. Loolu mbiru xol la. Daf lay bëgg a wax ne soo jàngee zahir, fexeel dugg ci baatin, ndax mbiru xol mbiru baatin la. Loolu soo bëggee mu laab, sa xol laab sell, xoolal ku yegg Yàlla, xam Yàlla, nga yóbbu ko jox ko sa xol, mu yeggal la Yàlla, comme ni ko Serigne Mouhamadul Habib di doom Alhaji Malick Sy waxee sëñ Babacar ci wéyam bi, dinañ ci ñëw. Waaw, damaa bëgg nga yóbbu ma li xadrati rahman, ci xadrak Yàlla ma sell, xam, ràññee. Loolu mooy firi ne ndekete gaa yaa ngi ñuy dëggalal toujours mbiru xam Yàlla gi toujours dafa am. Yàlla dañ koy war di xam. Saa boo demee ci sëriñ mun la Yàlla duñ ko xam, bàyyi ko foofu nga uti kuy xam le nga mu xamal la Yàlla. Ndax Yàlla ba mu dalee nekk Yàlla ba léegi dañ koy xam rek. Soo seetee woy Alhaji Abdoul Aziz Sy, dañ ci fekk xam Yàlla. Woy Alhaji Malick Sy d'abord balaa dara, lawla sukunul alamina li gayrihi la ra'awhu iyanan fal ilahu qarib. Seen Alhaji Malick Sy nee na su nekkul woon xolum bindee fi ñoo jeng jëm ca lu dul Yàlla, kon su ne xujj seen bët rek dajeeg Yàlla, la ra'awhu iyanan fal ilahu qarib, ndax Yàlla dafa jege. Lii wane ne tegta, lii tegta wane ne Seydi Alhaji Seydi Aboubacar Sy mooy xalifa dëgg-dëgg ñeel Seydi Alhaji Malick Sy. Man li ma ciy jël, manoon naa si jël yu bëri nag, waaye damay gàttalu ci Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy ci xasaayid yi nga xam ne wax na ko, te xasaayid yu nekk xasaayid yoo xam ne kenn mënu ci dindi même daruratu shiir. Loo xam woy woy, loo man woy, loo xam buuxu rek awzaani, loo xam ilmul qafiyati, soo tiimee ci diwaan Maam Abdoul Aziz mënoo ci dindi benn xaraf, benn liif. Te pourtant dafa mel ni nit ñi ba muy dund sax kenn xamul loolu. Da ngay gis doomu góor Yàlla yu màgg yi dañuy jël seen bopp, nëbbu seen bopp ci suufu suufelu, maanaam jël sa bopp rek gas suufu suufelu, suul fa sa bopp, doo bëgg kenn xamal la dara. Si Alhaji Malick Sy nee ne bàkku teel na tey, man duma bàkku, suñ demee ba bis pencum Yàlla, sawfa tara idan jalal xubaaru a farasun taxta sarji am ximaar. Fa la ñu xamee ndax mbaam laa war wala fas. Waaye comme que jéggee guñ siraat, ëllëg dara dara xewagul. Fi mu ne nii bàkku gaano moo ngi wax ak bàkkukat yi di wax man maay nangam, man maay nangam. Alhaji Malick Sy mooy koo xam ne Yàlla may na ko lu ne, mu ne yonent bi dencal ma ko, bu ci feeñal dara bañ dem bés pencum Yàlla, ndax fii këru àdduna la. Maam Abdoul Aziz noonu la meloon. Xoolal maam Abdoul Aziz diwaanam bi, soo ko gisee, man dama yër diwaanu maam Abdoul Aziz ba sama bët di sànni ronkoñ, di wax ana Sénégal, xanaa yëguñu ne lii moo ngi ci biir Sénégal. Hada turaasu daxm, hada al intaaju al azim min al shi'ri wa min al adabi al arabi. Nga xam ne yow su arab yi amoon lu mel noonu sax dañuy fecc ba génn àdduna. Ñun ñi ñu ñuul ñu am ku mel ni kooku di woy woy yoo xam ne saawaay foo ko jàng ñu ne la goonga. Woy maam Abdoul Aziz ak woy Cheikh Tidiane Maktoum, ndax woy ay garaat la, day ëppante.
Man mi ngeen gis nii du tàgg sama bopp, waaye dama def taxasus ci ilmul arud. Jàngal na ay xale yoo xam ne suñ taxawee fi mën nañ la wéyal, soo woyee mën nañ la wax li nga woy ban baxru la, ba lan mooy ayiba bi, uyubul qaafi yëpp ñu waxal la ko, te fekk ay xale yu ndaw lañ. Kon su ma waxee woy Maam Abdul Aziz, benn woy génn ko rafet ci Sénégal, képp ku ma weddi ci loolu te nga xam woy, demal gestu ji ko. Seydi Aboubacar Sy ñëw na Dakar, Maam Abdul Aziz jël xalimaam ne: niltil faxaara Dakaru faftaxiri ala kullil qura bi qudumi xayri mufidi. Niltil faxaara Dakar lay wax. Ñëw Dakar, am nga ndam tey ndax Serigne Aboubacar Sy moo ngi jóge ca Tiwaawoon di ñëw di la ziyaar. Faftaxiri, ndamul yow Dakar, ala kullil qura, ci mboolem dëkk yi, bi qudumi xayri mufidi, ndax ki gën a bëri li muy njëriñ mbindeefug Yàlla gi moo ngi ñëw dugg ci sa kër tey. Yaa uddati shiddati kun aaxidan bi yadi li baabil maliki al maabudi. Inni li hiqwika laidun min kulli ma axshaahu anta igasatul masudi. Kan lay waxal? Sëñ Babacar lay waxal. Te kii wax ak sëñ Babacar, mën naa teg sama loxo ci kaamil alquran, ma ne xutbu zaman la. Waxuma la sëñ Babacar, sëñ Babacar waxuma ko, mais maam Abdul Aziz xutbu zaman la. Maanaam xutbu zaman mooy ki yëlif wali Yàlla ci jamonom. Li la koy won, xol ba mu ubbi woon yaatu, amul frontière ci Sénégal. Ba chrétien yi koo ci gis, da ngay gis chrétien boo xam ne maam Abdou moo ko gënal baayam, moo ko gënal yaayam. Dem Touba, gestuwul pour ñuy wax sax, dafa demoon pour ziyaare ji. Moo ngi xool mbokk mi, moo ngi xool diine gi, gestuwul waxu waxkat yi, parce que Sénégal dañoo bëri wax, diw de ñëw na ziyaare ji diw, loolu mooy firnde diw a ko ëpp maqaama. Déedéet, léeg-léeg nit da nga ziyaare koo xam ne yaa ko raw ci Yàlla. Mbir mi tazaawaru la yonent bi wax, day leen ziyaarante ay leçon ya muy joxe. Dem ba Medina Baye Niass, nee ne moom maam Abdul Aziz, damaa gént jabalu Abi Qubays, doj ba ca Makka, ñëw di ziyaare Baye Niass. Ma ne doj bi nag dama gën a ëpp, dama ëpp fulla doj bi, duma seetaan ay doj di ziyaare Baye Niass, man ma toog. Mu dem ziyaare Cheikh Ibrahima Niass. Lan la ko wàññi? Wàññiwu ko dara, maqaama gu yëkkati ko. Moom mooy puso goo xam ne da daan ñëw lépp. Su may wax ci maam Abdul Aziz pour ñu gën a xam kan mooy sëñ Babacar, comme que kii nii maam Abdul Aziz mi mooy jàkkaarloog sëñ Babacar ne ko: yaa uddati fi shiddati kun axidan bi yadi li baabil maliki al maabudi. Yaa uddati, yow sama ndencaay ëllëg bés pencum Yàlla, su ma taxawee ci kanamu Yàlla, su ma waxee lan nga liggéey, dama koy wax man awma ku dul sëñ Babacar. Yaa uddati fi shiddati, su ma jafe-jafe ñëwalee, jafe-jafe, su ma amee jafe-jafe, yow laay woo pour nga fajal ma ko. Kun axidan bi yadi, téyel sama loxo yow Aboubacar Sy al Khalifa, téyel sama loxo. Fan nga ma yóbbu? Li baabil maliki al maabudi, yóbbu ma ca buntug Yàlla. Al maliki bii ni malik bi du ismu alam ba, bi malik ismul fa'il la bu Yàlla bi, ndax dafa am malik bu ismul alam ak malik bu ismul fa'il. Malik bale Seyd Al Hadji Malick Sy, waaye bii li baabil maliki, buntug Yàlla, al maabudi, ka ñuy jaamu mooy Yàlla. Inni li xiqwika laizun, man de fi mu ne nii jàng naa ci sa wet. Maanaam maam Seydi Al Khalifa Aboubacar, Seydi Alhaji Abdoul Aziz nee na maa ngi làqu ci sa wet. Min kulli ma axshaahu, ci lépp lu may ragal. Maam Abdou ne lépp lu muy ragal daal moo ngi làqu ci wetu Seydi Aboubacar Sy. Anta yow igaasatul mas'ud, yow yaay ramm ka nga xam ne dafa tiit jaaxle, yow yaa koy ramm. Xilaafa bi ba mu ñëwee ci xale boo xam ne 37 ans la am, nit ñi di wax ndax mën na ko attan wala mënu ko attan. Sëñ Babacar ne teg borom xam-xam la. Maa ngi leen di tegtal ku bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Babacar Sy, demal ci Shawahidul Xaqi. Shawahidul Xaqi benn téere la, woy nañ fa Serigne Babacar Sy. Am nañu ko woy ay doomam lañ, am nañu ko woy ay taalibeem lañ, am nañu ko woy yaa dañoo bokkoon jamono, ay sëriñ lañ ni moom, gis ko xam ne Yàlla may na ko loo xam ne mayu leen ko, ñu daal di ko woy. Woy yooyu yëpp soo demee ñoo ngi ci Shawahidul Xaqi. Su nekkoon ne man xam naa du ma fi mën a wax dara loo xam ne dana yëngal nit ñi ndax solo si nga xam ne moom la sëñ Modou Fall wax. Waaye su nekkuloon loolu, dana am yuñ jël diggante ka nga xam ne yéen a bokk jamono, mu nekk sëriñ, nga nekk sëriñ, ba ci Mbàkke Mbàkke yi am na si yoo xam ne ay sëriñ la, ay xalifa lañ, jàkkaar la sëñ Babacar Sy woy ko. Xam nga loolu beneen tegtal la. Am koo xam ne sëriñ la ni moom, sëñ Mor Saasum, doomu Xaadima Jaxate Kala, mën a woy loolu, am xam-xam, jàkkaarloog sëñ Babacar woy ko lam koy woy. Cheikh Abbas Sall, suñuy woy, suñuy xool ñi gën a rafet woy ci Sénégal, danañ junj Cheikh Abbas Sall.
Ndax xam-xamam, li mu woy ci Cheikh Ahmed Tidiane, li mu woy ci yonent Yàlla Muhammad. Man fa may jàngale am na ñoo xam ne surtout Cheikh Abbas Sall lañ, ñoo ngi ñëw di jàng sëriñ téere Cheikh Abbas Sall ci man. Cheikh Abbas Sall ak xam-xam gi ak mat gi ci Yàlla ak wilaaya gi, jàkkaarloo sëñ Babacar di ko tagg tagg yoo xam ne yooyu yëpp ay signification la.
Wallahi, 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 wallahi.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallah.
Masha Allah.
Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy, dañ ko ne yow yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, di nekk géwélu juddu Serigne Babacar. Yaa ngi nekk doomu Alhaji Malick Sy, sëñ Babacar nekk doomu Alhaji Malick Sy, nga nekk géwélu juddoom. Lu waral lool? Mu ne laa taajabu min madhi xaadimihi lahu min kaamilin tuhda bihi wa madidi, fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi lmawrudi.
Montor en or.
Déet waay sëñ bi.
Wallahi, lépp yaa ko.
Ñu ne ko jërëjëf, jazakallahu xayran, Yàlla ko Yàlla montaru ajana. Kan la ci Cheikh? Kan la?
Cheikh Omar.
Ah, Cheikh Omar, hakaza. Ah, loolu moo tax ma ne lawlal masaqatu saada annaasu kulluhum, al juudu yuftiru wal iqdaamu qattaalu. Dana ñëwaat ci yow ci kanam. Waaye ñu ne sëñ Abdoul Aziz Sy, soxlawul ngay dem ci bëri, parce que yeneen borom xam-xam yi nga xam ne woy nañ Seydi Aboubacar Sy ak wali Yàlla yi woy Seydi Aboubacar Sy, gisuma ci ko ëpp maqaama Cheikh Abdoul Aziz. Moo tax man su ma tànnee Cheikh Abdoul Aziz rek dafa mel ni lépp doy na ma, ndax amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp Cheikh Abdoul Aziz Sy wilaaya, amul koy tànn ci Sénégal ku gën a maandu, amul koy tànn ci Sénégal ku ko gën a bëgg sénégalais yi, ku ko gën a bëgg jullit ñi, amul koy tànn ci Sénégal ku ëpp xam-xam maam Abdoul Aziz, ku ko ëpp wilaaya, macha Allah. Moo tax suñuy jël ay woy yi ñu taggee sëñ Babacar pour xam sëñ Babacar mooy kan, bul sori, jëlal si maam Abdoul Aziz rek. Yow lu tax ngay tagg sëñ Babacar te sëñ Babacar nekk sa mag? Du sa dara, sa mag la, waaye moom moo bind, moom Cheikh Abdoul Aziz Sy moo bind ci diiwaanam, nee na daan nañ xëy fajar sukk, ginnaaw bi ñu jullee fajar def wasif, sukk suñ oom yi ci kanamu sëñ Babacar, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Mu ñuy jàngal la, waaw, mu ñuy jàngal ba jant bi fenk. Léegi nag mu ne da ngeen a yéemu li may taggee sëñ Babacar, laa taajabu min madhi xaadimihi lahu, bu leen yéemu ci serviteur u Cheikh Aboubacar Sy, serviteur am bi su koy tagg, mooy ki koy liggéeyal, mooy mbindaanam gi, mooy man Abdoul Aziz Sy. Bu leen yéemu min kaamilin, fekk maa ngi ko def ci bahrul kaamil, ndax moom daf daan bëri lu muy woy Cheikh Aboubacar Sy ci bahrul kaamil. Mooy bahru yi de, bahru yi ci woy ay bahru yu tegaloo la, 16 bahru la. Sooy woy yaa ciy tànn bu la neex, mooy basit ak rajaz, ramal, munsari, sari, madid, muqtadib, mujtas, mutadarik, hazaj, tawil, mutaqarib, mudaari, kaamilul waafir. Kaamil nag moom mooy firi bahru, mooy mutafailun, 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 juróom-benn yoon, ñett yi ci satru lawal, ñett yi ci satru saani. Léegi mu ne laa taajabu, bu leen yéemu, min madhi xaadimihi lahu, man mbindaanam gi, taalibeem bi, ki koy liggéeyal, su ma koy tagg min kaamilin, jëlee ko ci bahrul kaamil. Ndax toujours day wax damay tagg sëñ Babacar ci bahrul kaamil. Kaamil mooy firi ko mot, moo tax ma tànn bahrul kaamil ngir tagg ko ci bahrul kaamil, ndax moom daa mot. Mu ne sooy woy ko mot, woy ko ci bahrul kaamil, mooy mutafailun, mutafailun, mutafailu, mutafailun, mutafailun, mutafailu, juróom benn yoon. Mu ne bu leen yéemu ci taalibeem bi su koy tagg min kaamilin tuhsa bihi wa madidi, kaamil ak madid ak bahrul madid. Madid tamit ñoo ngi ko jëlee ci madad, mooy kuy géej guy dolli, guy dolleeku. Mu ne comme que sëñ Babacar géej la buy dolleeku ci xam-xam toujours, mu ne bàyyi leen ma koy tagg toujours ci bahrul madid ak bahrul kaamil. Su ma ko taggee ci yooya, bu leen yéemu. Lu tax duñ yéemu? Mu ne fal bahru yumtiruhu sahaabu wa maauhu mustawradun min bahrihi lmawrudi. Mu ne gis nga taw bi suy taw, day taw sa géej gi de, waaye nekkul géej gi daa soxla ndox. Mu ne man maa ngi tagg Seydi Aboubacar Sy, waaye firiwul ne dafa soxla tagg yi, waaye man maa xam dafa yelloog ñu tagg ko rek, ñu tagg ko. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soo jëloon woykat yi la ñu woy yonent bi yëpp, nga xëcc benn baytu Seydi Alhaji Malick Sy, min kulli wasfin jamilin haada afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdahami. Mu ne dafa mel ni baytu boobu day peese baytu mboolem yañ taggoon yonent Yàlla Muhammad ci jamono Seydi Alhaji Malick Sy. Ay millions yi bayti ngay jël peese ko baytu bi. Xam nga lan la wax? Mu ne bépp melo gu rafet rek, soo demee ci yonent bi da nga fekk yonent bi am na fa afala tafdilin, mooy superlatif, mooy gën. Maanaam melo gu rafet goo gis ci àdduna rek, soo demee ci yonent bi da nga fekk haada afala tafdilin rajaul bara, yaakaar bu mbindee fi yow ma muzdahami. Gis nga woy bii mu woy ni yonent bi, xam nga rëy na lool, waaye loolu firiwul ne woy bi day, waaw, may ma tuuti rek, may, waaw, haada ab maa ngi ñëw, waaw, Temps bi la, temps bi la, bismillah.
Bu ko daggee doy na waar.
Maa ngoog, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na leen Yàlla fay ci barke Alxuraan. Woy yi ci la bokk, day neexal affaire yi. Am na ñoo xam ne woy yi ñoo leen saf. Soo nekkoon fii di waxtaan ba suba yi duñu yëg ne yaa ngi wax. Moo tax woy yi am na ci solo. Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy nee ne ndox moo ngi ñuy jàngal tamit, loolu science génne na ko. Mu ne moo ngi ñuy jàngal ne ndox ma nga xam ne asamaan ba nga koy taw jëmee ko ci géej gi, ci géej gi la jóge woon yéeg jëm ci asamaan ba. Waaw, mu ne man su may tagg Sëriñ Babacar Sy, xam-xam gi may jël ci arut di ko wéy, ci moom laa ko jëlee woon. Waaw, comme que kon bu leen yéemu, ma jël ci marchandise sëriñ bi di ko delloo ci moom, di ko jox addiya. Mu ne loolu bu leen yéemu ci loolu. Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy loolu la bëgg a jànge ko. Te Sëriñ Babacar nekk ku woyof. Gis nga léeg-léeg waliyu Yàlla yi doo leen mën a xam lu dul nga jaxasoo ak ñoom. Am na ñoo xam ne soo leen gisee da ngay tiit di lox, waaye soo jaxasoo ak ñoom fekk ñoo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Sëñ Babacar Sy dafa woyof, bokk na ci woyofam mu ne abnaau Cheikh Alhaji Malick Sy ashyaax yi, ñoom ñëpp zukuran wa inaasan, lépp lu Alhaji Malick Sy jur sama sëriñ, mag ña ak ndaw ñi. Moom Alhaji Abdoul Aziz mii tagg nii sëñ Babacar, sëñ Babacar nee na Alhaji Abdoul Aziz sëriñam la. Te Alhaji Abdoul Aziz nee na lu mu am ci Yàlla ci sëñ Babacar la ko jëlee. Kon nga gis ne que nit Yàlla yi nag moom dañuy suufele, wàccee seen bopp. Soo leen xamul ne soo ne jàkk ci ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yoroon melo googu. Yonent bi dañ doon ne jàkk ci moom, am na ku ne jàkk ci moom commencé di lox. Yonent bi ne ko: "Hawwin alayka, dalalal sa xel. Man nit laa koo xam ne benn jigéenu Quraysh kaana taakulul qadida, bu doon lekk lekk bu tudd qadid rek moo ma jur." Waaye nag Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, kenn ci sahaaba yonent yi la, nee na ba mu gisee yonent bi da doon lox: "Lizaaka ahyabu indi iz ukallimuhu wa qila innaka mansubun wa mas'ulu min xaadirin min luyuusil usdi maskanuhu min batni asara xiilun duunahul xiilu." Ma gis yonent bi di lox, ahyabu indi iz ukallim, maa ngi wax ak moom, manuma sax wax, wax ji dal. Wa qiila, dafa mel dañu ne ma innaka mansubun wa mas'ulu, yow yaa ngi wax ak min xaadirin gaynde, min luyuusil usdi, gaynde yi ñu tuddee usdu, maskanuhu fan la dëkk? Moo ngi dëkk min banni asara, xunt bu tudd bannu asara, nga xam ne gaynde yu ñàng yi fa lañ dëkk. Xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt. Yaa ngi wax ak gaynde bu dëkk ca bannu asara, xiilun duunahul xiilu, xunt ci biir xunt. Mu ne hatta wadaatu yamini la unazi'uhu fi kaffi zi naxamatin qiiluhul qiilu. Maa ngi jël sama loxo teg ci loxoog Rasulullah, waaye maa ngi lox, maa ngi tiit, dafa mel ni gaynde laay nuyu. Waaye yonent bi ak loolu yëpp, soo jaxasoo moom da nga fekk moo gën a woyof lu Yàlla sàkk. Wala Yàlla yi noonu lañ mel. Gis nga sëñ Babacar Sy, soo jàkkaarloog photo bi nii, fekk sax du jëmmam kese, man photo bi rek damay tiit su la xoolee nii rek. Waxtu wala nga yow dem jàkkaarloog, waaw, jàkkaarloog moom nii, jàkkaarloog moom nii, waaw, soo moytuwul, soo gënul dëgër, da ngay def la waaja waxoon ba mu déggee ne Baye Niass kenn mënu koo xool ñaari bët nii, nga xulli ko ngeen xoolante. Mu ne loolu caaxaan la, ay Baye Niass fan lay nekk? Ñu ne ko Kaolack, Dakar. Ñu ne ko dem na Dakar fële ca Jëppal. Mu ne day dem Jëppal te dana toog ci wetu Baye te dana ko xulli ñeenti bët nii. Waaw. Par Yàlla def mu ñëwoon Jëppal, daje jotaay gi, Baye nekk ci digg bi, nit ñi di zikar, mu ne mu dëgër bopp rek. Ndar la ñu ko doon nettali boobu, ñoo ngi jàng foofu. Mu ne mu dëgër bopp rek di jéggi mbooloo mi, di jéggi mbooloo mi rek ba ñëw ba ci wetu Baye. Mu ne xoolul Baye nag, dafa bëgg a toog ba pare, parce que daf ko bëgg a fixé xool ko. Ndax waa ja waxoon na ne man dégg naa ñu ne ñay kenn mënu koo jox ñay benn baaraam. Mu ne man ñay su ma ko gisee nii laay def, ñay, ñay yaa ngi nii. Waaw, waaye nee nañ ba mu dajeeg ñay, dafa dëngal bopp bi ne ñay a ngi nii, ñay. Bopp bi la joxoñ, waxuma la baaraam, mais bopp bi. Waa ji nee na day xool Baye, moo ñu ko doon nettali nag, boobu ñoo ngi jàng Ndar. Nee na ba mu toogee ba installé ba xam ne toog na, mu gëstu nag xool Baye. Nee na ba mu xullee ba di xool Baye, Baye xool ko, dafa mel ni Baye daf doon xaar kii xool ko, parce que neen daa gëstu rek Baye ne ko nii rek mu daal di naj. Mu ne ba mu jógee foofu, Moo ngi jël bëtam yi teg ko ci kaala bi rek, ndax moom nee na mënatul xool. Waaw, góor Yàlla yi, alhamdulilah, dañoo yor hayba ak Yàlla, ndax tur Yàlla yi ñuy zikkar dañuy dem ba Yàlla sol leen seen jalaal. Waaw, gis nga li muy wax ni ci sëñ Babacar, loolu lu am la, mooy am ku la jiite rek nga def benn secret ci secret rek mu gag. Ibrahima Dasuqi waliyu Yàlla la, def na ko. Am na benn waay dafay weddi waliyu Yàlla yi, ñëw ci Ibrahima Dasuqi, mu ne kii de dinaa ko laaj benn laaj pour wan gaa yi ni ñii wootul dañoo xam Yàlla, xamuñ dara. Mu ne Dasuqi, mu ne ko Dasuqi, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey, kuy julli jékki-jékki bàyyi saar te moo tey. Xam nga saar soo ko bàyyee te yaa tey ak nga bàyyi ko te fekkee danga kaa fàtte bokkul, ak tey bokkul. Mais Ibrahima Dasuqi nangu ko sax tontu ci sharia nii, def ko tontu ci xaqiqa. Mu ne nga janoog sa borom subhanahu wa taala mala sàkk, ngay julli, am lu jaar sa diggante ak borom ba ngay fàtte, yow li la war mooy ñu tendre la par quatre, fëgg sa ndigg, dóor la, dóor la ba sa ndigg li métti. Moom moo tey tontoo ko noonu waliyu Yàlla gi. Waa ji génn ne xoolal rek, ñi la ñuy wax waliyu Yàlla, xamul sax su nit bàyyee saar lan mooy atte, mais nee na nañ ko dóor dóor yu métti. Xoolal wax ji rek. Ndekete ba muy wax loolu, Ibrahima Dasuqi koy dégg. Mu def tasarruf bi sëñ Babacar defoon ca waaja daan woote ne moom xalifa Seydi El Hadji Malick Sy la, ba fàtte fàttee ba waa ji tamit lépp a dem, yëgatul dara. Mais nag si premier tour bi ñëw na, mooy bi doon sëñ Modou Fall di wax. Bam jaaxle daal di dem, bam jaaxle daal di dem ci bàmmeelu Ahmadul Badawi. Waaw, góor Yàlla googu, bam jaaxle ndax lépp a dem, dafa taxaw di julli, Fatiha sax ñëwul. Mu dem ci Ahmadul Badawi, mu ñaan Yàlla, mu ne Ahmadul Badawi, maa ngi lay ñaane Yàlla, maa ngi lay def tawassulu ci Yàlla, sama Fatiha sax dem na te xaw ma lu ko waral, maa ngi lay ñaan nga Yàlla delloo si ma sama xam-xam ak sama Fatiha. Noonu rek nga mëntu jàpp ko, mu nelaw. Ba mu nelawee, ci biir nelaw gi, Ahmadul Badawi ne ko: faqad asaata al adaba ala wahidin min ahlillah, irji ilayhi wa tub ala yadayhi yassar tastarji ilmak. Mu ne dellu, dangaa ñàkk teggin ci kenn ci góoru Yàlla yi. Waaw, demal nag dellu ci moom nga tuub, Yàlla dellu la sa xam-xam. Mu ne ba mu ne gëfër ñet yeewu rek, mu xam ne kam ñàkkee teggin du dara lu dul ah kii Dasuqi, Ibrahima Dasuqi. Man daal xoolal wali Yàlla yi nga xam ne xamuñ sax soo bàyyee saar ni muy demee. Mu ñëw ba ci wali bi, ndeysaan, wali bi baa ngi jàngale, macha Allah, mbooloo mi bëri lool. Ibrahima Dasuqi seen ko muy ñëw fële, am na ganaar gu nekkoon wetu foofu. Ibrahima Dasuqi ne ko soxlawul ngay yegg si, jaaral ci ganaar googu mu delloo la sa xam-xam nga continuer. Waaw, loolu ganaar na jaar ci ganaar gi rek. Waa ji jubal ganaar gi rek, xam-xam bi ñëw, mu commencé jàng Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, macha Allah. Rek mu xool Ahmadul Badawi, mu ne ko macha Allah. Ahmadul Badawi ci mbooloo mi de. Ahmadul Badawi ne ko xam-xam bu xej ci bopp ganaar nag bu ñu ko sonalee ëllëg. Waaw, xam-xam bu xej ci bopp ganaar bul ñëw ëllëg dañu ko sonalee. Xam-xam mooy xam Yàlla, fexeel xam Yàlla, loolooy xam Yàlla. Ndax dafa am ilmul yaqin, aynul yaqin, am xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy xam nga ne mbir mi am na waaye gisagoo ko. Aynul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko waaye laalagoo ko. Xaqul yaqin mooy xam nga ne am na te gis nga ko te laal nga ko. Bokkul ku déggoon safara am na te mus koo gis, ak ku déggoon safara am na, gis na safara waaye laalagoo ko, ak ku déggoon safara am na, gis na ko te laal na ko. Ñett ñi suñuy nettali safara duñ bokk xam-xam ci safara. Moo tax wali ilmi yaqinin aynu yaqin, wali aynu yaqinin xaqu yaqin. Kon ndekete Ibrahima Dasuqi daf doon woon waa ji xam-xam googa xej ci bopp ganaar, xam-xamu zahir bi la rek. Kon fexeel xam baatin. Moom daf ko doon yóbbu ci Yàlla, wan ko ne soo taxawee sa diggante ak Yàlla, dara warul jaar sa diggante ak Yàlla ba ngay fàtte Yàlla, bay fàtte saar bi nga xam ne moom moo waroon tegu ci Fatiha. Kon dañ laa war a yar. Waaye saar kay soo ko bàyyee, ñetti sunna la, da nga ko war a sujudal qabla. Soo ko sujudalul qabla, sa julli yàqu na. Ndax saar bi bokk na ci juróom-ñetti sunna yi nga xam ne sunna yu dëgër la, sunna yu dëgër yi ci julli bi yi nga xam ne soo ko bàyyee sa julli yàqu. Yooyu juróom-ñetti sunna la, mooy siinaani, siinaani, kaza jiimaani, taaani, addu sunani samaani. Siinaani mooy tashahudaani, ñaari taaye yi. Siinaani mooy ñaari siin yi, mooy as suuratu wa sirru, jàng saar bi ak yeelu ko mooy siinaani. Kaza jiimaani, jiimaani mooy aljahru wal julus, béral ak toog. Taaani mooy at takbir wa tahmid, allahu akbar ak sami allahu liman hamida. Yi ñooy juróom-ñetti sunna yi nga xam ne mooy yu dëgër yi, boo ci bàyyi da ngay sujud qabla. Soo sujudul qabla ba nga sëlmal mu yàgg, sa julli yàqu na. Kon ndekete moom wali bi xam na àtte bi, waaye daf ko doon jàngal ne ñun du zahir bee ñu yitteel, waaye baatin bi la. Ndax gis nga su nekkee ne am na ustaaz bu tudd toilette, toilette ustaaz la, Soo ñëwee ci moom, soo ñëwee ci ustaas bu tudd toilette, nga bëgg a sangu, soo bëggee sangu, ustaas boobu lan la lay digal? Summi sa yére, da ngay summi sa mbubb bi, summi sa tubéy bi, summi sa mbaxna mi. Pour lan? Ustaas bu tudd toilette man laa setal, te la muy setal mooy yaram bi, du xol bi de. Mu ne summil mbaxna bi nga summi, summil mbubb mi nga summi, summil tubéy bi nga summi, dafa summil sa montre bi sax da nga koy summi. Ana portable bi? Nga ne mu ne nii, mun la teg ko ne le. Loolu yëpp kan moo la koy digal? Benn ustaas bu tudd toilette. Pour lan? Defar sa zahir. Kon soo bëggee ñëw ci ustaas boo xam ne baatin bi la lay setal, xol bi la lay fobeerel bam set, te xol su nekkee ne sellul, yaram bi sell firiwul dara. Mooy Alquran nee ne: yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés pencum Yàlla, alal du fa njëriñ, maanaam ay doom du fa njëriñ, lu dul ko ñëw ci Yàlla bi qalbin, fekk yaa ngi ànd ak xol salimin gu mucc. Moo tax góor Yàlla yi ngay gis ni yépp muccal xolu doomu aadama yi moo taxoon yaa ngi dégg ñu yëngatu. Soo demee ci xasida Seydi Mouhamadul Habib bi mu woy Cheikh Aboubacar Sy, da nga xam ne ndekete toujours nit ki dafa war a mar Yàlla pour dem ci Yàlla pour njëriñ. Cheikh Abdoul Aziz nee na sooy dem ci waawoon, bul jàpp ne Alhaji Malick Sy kese fa nekk. Déedéet, xorma ga ngay jox Alhaji Malick Sy, jox ko sëñ Babacar. Nee na: wa yammi man na Aba Bakrin xalifatahu wa hassini zanna fihi aya tahsini, hunaka tuqda li zil xaajaati xaajatuhu wa yamanu almaru min jawri salatin, huwa alxidamu alladi yubdi li gaisihi la ali an minhu fi l asdaafi wannuuni. Mu ne wa yammi man na, soo demee ci waawoon ziyaare Seydi Alhaji Malick Sy, bul yaakaar mbir mi jeex na. Aboubacar nga foofa. Aboubacar mooy ki doon noon yoon ci Yàlla Muhammad. Aboubacar bii mooy ki doon Seydi Alhaji Malick Sy. Kon iza tazakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka Aba Bakrin bima faala, xayrul bariyati alaha wa adalaha ba'da nabiyi wa awfaha bima faala, wa thaniya ithnayni fi lgaari almunifi wa qad taafa aladuwu bihi id saada aljabala, wa kaana hubbu rasulillahi qad alimu man fi lbariyati lam yadil bihi rajula. Mu ne iza tazakkarta sajwan, mu ne benn bés su nekkee ne am nga naqar, Abubakar benn la rek, ñaari Abubakar, Abubakar ba ca Tiwaawoon ak Abubakar ba ca wetu yonent bi, benn Abubakar rek. Ndax kii dafa doon say yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni. Kii doon Seydi Alhaaji Malick Sy. Alhaaji Malick Sy lu ko yëkkati? Yàllaa ko yëkkati. Allah ida baasa abdahu hayya lahu asbab an najah. Seydi Alhaaji Malick Sy fam jaar, su ko Yàlla ngembul woon, kon du yegg fam yegg. Aha, waaye nag walakin Allah, Cheikh Ibrahima Niass bàyyi nee ne walakin Allah, waaye Yàlla, ida baasa abdahu, su yónnee jaamam, hayya lahu asbab an najah, daf koy préparé yoon ya muy jaar ba mucc. Yoon yi gën a rëy yi Seydi Alhaaji Malick Sy jaar pour mucc mooy tariqu salaamati, yoonu jàmm. Seydi Alhaaji Malick Sy musul lor ko Yàlla sàkk. Seydi Alhaaji Malick Sy lor nañ ko façon lor bu ne, ndax góoru Yàlla du yegg ci yenn maqaama yi te kenn loru la. Déedéet. Law yukaffu, law yamassu nudaara xuunun min annaari la maxtira li nudaari silaawu. Dama ne or su nekkee ne suñ ko dugalee ci safara day indil or gi problème, kenn du jël or di ko dugal ci safara. Góor Yàlla yooyu soo gisee Yàlla di leen dugal ci jafe-jafe ak ci métit, daf leen di yëkkatil ay maqaam. Amul góor Yàlla bu amul ay jafe-jafe. Waaw, heure bi dafa jot, mu ne moom ñuy signalé ne heure bi jot na, waaye naa yeggale lii. Seydi Alhaji Abdoul Aziz nee ne wa yammi man na Aba Bakrin xalifatahu. Soo duggee Tiwaawoon ziyaare Seydi Alhaji Malick Sy, jaaral si Abou Bakrin xalifatahu, koo koy xalifa Seydi Alhaji Malick Sy. Mu ne wa hassini zanna fii, te na nga rafetal sa njorto fii ci Seydi Aboubacar ay ya taxsini, bépp rafetal, na nga rafetal sa njorto ci moom. Hunaaka foofu soo ziyaare Seydi Alhaji Abdoul Aziz, tuqdaa li zil haajaat.